Dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Information jamono ji ñuy wax ak yéen, kii di Ousmane Sonko, homme de tenue yi jël nañ ko yóbbu ko ba dugal ko ci oto bi pour mu jëm fële sa tribunal, gannaaw ba nga xamee ne nag dafa lànkoon ne du jaar ci yoon bi ñu ko bëgg jaarloo. Way sécurité mi nag daal di koy téye ne ko doo dem. Ñi nga xam ne ñoo di homme de tenue yi nag xëccoo nañu ak ñoom ba jël kii di Ousmane Sonko. Mu nekk mbir mu doy waar, jot nañ fa taal nag ay lacrymogène. Ki nga xam ne sax moo di avocat Clédor Sène jot na fa génne ay kàddu, mu nekk loo xam ne doy na waar. Gis nañ fa ki nga xam ne nag moo di Guy Marius Sagna, mu ñëwoon di dooleel ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Si gàttal daal, Ousmane Sonko jël nañ ko, dugal nañ ko si oto policier yi pour yóbbu ko fële sa tribunal bu Ndakaaru.